Yéen kaay yeeg la ñu xëyee, Chérif, dañu koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur seq waxtaan ak njiital Compagnie sucrière sénégalaise di Jean-Claude Mimra. Le grand entretien la ko yéenekaay bi daal di tuddee. Moom Mimra ne kon ci 10 dernières années, maanaam 10 at yi mujj, investir na lu toll kon ci 220 ci ay milliards de francs CFA. Nen nag gis nga ko, importation sucre bi moom dañ ko war a dakkal fii ci Sénégal. Ministre du commerce tamit nee na DIPA yi, di déclaration d'importation des produits alimentaires, moom daal nu ko neex lañ koy joxee de gauche à droite. Moom la Mimra daal di wax. Nee na tamit gis nga ko, digganteem ak président yi mës a am fii ci Sénégal, muy ci Senghor ba léegi, moom daal ñi ko ci gën a marqué, wax na ko ci biir yéenekaay bi. Ñëwaat na également ci li nga xamante ni kon moom mooy rek ambiance ngir rek mën a investir fii ci Sénégal, digganteem ak tamit Diagne Ndiaye mi ko teewal fii ci Sénégal. Moom daal dina ci ñëwaat, moom Jean-Claude Mimra. Et puis lii mi nga xewee fële ci chambre criminelle bu Dakar, ñoo ko fa doon attee. Moom nag gis nga ko, gorom bu jigéen la daal di rek, gis nga ko, agressé, sàcc ay takkaayam. Takkaay yi nag daanaka toll na kon ci 50 millions francs CFA, buñ sukkandikoo ci journal bi. Daal di rek wax tamit ci Modou Lo mi waroon a bëree ak Ama Baldé, mu am gaañu gaañu kon dem ci Espagne. Et puis dossier bi nga xamante def nañ ko rek, gis nga ko, moom mi ngi ko tuddee kon Ferro Gate, muy scandale boo xamante ne xeetu bonbon yi di Kinder yi, musiba la nag ci xale yi faate. Bu dee yaa ngi ko doon jënd, dakkal ko. Journal bay waxee nii.
Dëgg la de.
Yaa ngi nelaw de.
Non, Le Quotidien.
Waaw, Le Quotidien.
Maa ngi ca Kinder mais ndaxte Waaw, maa ngi ca Kinder bi, Chérif.
Waaw, yeewul, yeewul.
Je suis surprise. Aywa, ñu doore ko ak Le Quotidien, ñu jële ci Le Quotidien.
Demal yéen a yéen nga bàyyi leen mel. Ñu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy Le Quotidien ba léegi rek, am moom it ak Jean-Claude Mimra. Moom it gis nga ko, mu nga ca yéenekaay ba. Ñëw rek ci li nga xamante ni moom Mimra kon ne cesse pas, mooy rek ak tamit jeu de mots yi nga xamante def na ko ci Compagnie sucrière sénégalaise, jëm kon ñu daal di dakkal rek li nga xamante ni mooy DIPA yi nañu wax, di déclaration d'importation produits alimentaires yi. CSS, gis nga ko rek, boo sàgganul cessation de paiement, maanaam dakkal lépp loo xamante ni kon wàllu yëngu-yëngu la, mel ni kon menace la boo xamante ni moom waa ji mi ngi koy wax rek ci yéenekaay bi. Et puis investir des milliards tamit, doo xam fan nga sa ëllëg, mel ni kon ay dànkaafu la loo xamante ni kon jiital Compagnie sucrière sénégalaise mi ngi koy def ci yéenekaay bi. Et puis tamit libération détenus yi, gis nga ko rek, wàllu coowal la grâce li, maanaam président de la République ni muy jéggalee nit ñi, jéggal googu nag jur na coow, ndax gis nga ko cantaku nii ci mujjoon ba tax na rek l'état des grâces noonu la ko daal tudde, ak polémique bi ëmb kon ñi nga xamante ni kon ñoo éligible ngir bénéficier de la grâce présidentielle, buñ sukkandikoo ci journal bi di Le Quotidien.
Le Soleil.
Le Soleil daal di ñëwaat li xewoon démb ci Assemblée nationale. Ministre du travail, dialogue social, gis nga ko, ak relation avec les institutions, démb mu fa doon défendre rek benn loi boo xamante ni gis nga ko, loi 97 17 du 1er décembre 1997, kon jëm ci code du travail. Soxna yi nga xamante ni dañoo war na lor ci bërëb bu liggéeykaay yi, ñu leen fay beddeeg yu ni mel, ndax dañoo jàpp ni daal xam nga amul productivité ba. Loi bi nag daf leen a gën a protéger, kon kenn mënul jug rek dàq jigéen parce que dafa toll diggante. Buñ sukkandikoo ci journal bi, daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Et puis tamit gis nga ko, ouvrage yi nga xamante ni wàllu assainissement la, muy Malem Hodar, ah Gandiaye jëm Nioro du Rip ba ci sax Mbirkilaan, dëkk yooyu daal ouvrage assainissement yi bu sottee dina nekk ngëneel ci yooyu diwaan. Et puis soxna Mimi Touré ba léegi rek ci élection législative yi, nee na parrainage bu amul daal pëcc xoo lay doon te du sérieux jëm ci élection yooyu.
Aywa, ñu des ci grande ligne yi, Libération.
Libération ak Iman Center, muy immeuble bi nga xamante ne ñu ngi ci doon joxoon ki fi jiite woon kon SNHLM. Mel ni kon ba léegi rek scandale la ko daal di tuddee, ak tamit prédation financière jëm kon ci SNHLM. Nee na daal amul benn annonce publique jëm kon te dañuy jaay boobee immeuble. Et puis soit bi nga xamante tamit moom jox nañ ko société Fatha Immobilier ba nga xamante ni kon ñoom ñoo yoon rek mbir mi. Et puis conseil d'administration bi tamit autorisé woon na kon ñu jaay immeuble R+7, wante mosuñoo xam kon cëm ci wàllu transaction yi nga xamante ne moo concerne kon titre foncier bi. Dinañ ko yaatalaat. Et puis Ahmed Aïdara mi nga xamante ni kon démissionné na, dafa mel ni kon dégâts collatéral la jëm kon ci mbiram audio yeeg Mamour Diallo ak Adji Sarr. Révélation la boo xamante ni tamit journal bi di Libération daal dina ci ñëwaat ak waa ji nga xamante ni gis nga ko, c'est un prédateur. Moom daal dafa doon sàkku rek ay mineur, agent de sécurité la, gis nga ko. Ba tax na kon démb rek sûreté urbaine ñoo ko daal di cueillir, daal di koy jàpp rek ngir daal di xool ay mbiram. Ña nga fekk nag ñu même muy daal di tux ay chanvre indien, maanaam xeetu si neebal yi ak yu ni mel. Cheikh Omar Diagne moom mi ngi ci loxo, moom mi ñu daal di koy garder fi.
Aywa, La Tribune.
Muy rek jëm kon ci sécurité, gis nga ko, nourriture, pouvoir d'achat, mel ni kon góorgóorlu daal sonn na fii ci Sénégal. Ba léegi rek solution yi, ay saafara daal jëm ci wàllu, gis nga ko, njëg yi nga leen wax sànq ne kon cher na trop. Et puis Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni kon mi ngi ci garde à vue faat ñoon ko yaatalaat ci Lii wax nañ ci sànq kon muy Mimra mi nga xamante ni séq na waxtaan ba léegi rek ginnaaw L'Observateur ak Le Quotidien, journal bii di Walf Quotidien.
Aywa, Walf Quotidien. Les Échos.
Léegi daal di ñëwaat rek ci li nga xamante ni kon mooy augmentation jëm kon ci effectif député yi fële ci Assemblée nationale. Juróom-ñaari député kon dinañ yokku ci 165 député yi nga xamante.
Ni ñoo fa dana nekk kon muy 172 députés ci Assemblée nationale. Thiès ak Mbour, ku ci nekk di nga am ñaari député. Bounkiling dina am benn député, Médina Yoro Foulah dina am benn député, Pikine moom dina téq ci moom benn député jox ko Kër Massar bi nga xamante ne kon dina am ñaari député, buñ sukkandikoo journal bi. Wàllu góor jigéen tamit démb moo pollué woon débat bi. Xam nga ministre de la Justice mi ngi fa woon rek, ñu doon kon voté loi organique jëm kon ci Cour suprême. Wante nag gars yi doon teg débat ba fa lañ dugg ci mbiram góor jigéen. Gis nga ña ci yëkkati kàddu ñooñu, journal bi daal dina ciy ñëwaat.
Aywa, Bés Bi Le Jour.
Gis nga ko rek, le gaz bi tamit ni mu wooree, ni nit ñi wooree la gaz bi wooree. Gis nga ko, le gaz à jeun. Li ko waral mooy gis gaz fii ci Sénégal moom lu jafe-jafe ja. Li ko waral nag, gis nga ko, pénurie organisée et état bi moo ko wax, daal di accuser ñii di distributeurs yi nga xamante ne juróom lañ fii ci Sénégal, teg ci loxo xeex seen biir. Et puis tamit gis nga boo xante ba ca teer ba ngir rek ku ci nekk bëgg a ñibbi. Démb sax gars yi xaw nañ faa toj ay vitre jaaw, dina ci ñëwaat xam naa ci kanam. Et puis Ahmed Aïdara hors des médias, moom daal jóge na ca médias yi ginnaaw kon rek bi nga xamante ni kon daal dinay démissionné.
Aywa, L'As Quotidien.
Hémicycle ba léegi nga xamante ni kon léegi dinañ am 172 ci ay député. Li ko waral nag mooy askan wi yokk ci yenn département yi. Am na lu ci code électoral wax, xam naa moo tax gars yi daal di koy jëfee ci législature bi. Et puis tamit trafic de bois mais fii ci Sénégal, gis nga ko, du toll kon ci 1 million yi garab daal ci 12 at abaat na leen. Xam naa Marcel dina ci ñëwaat ci kanam kon gën a yaatal rek li nga xamante ne mooy trafic illicite bois ak li ci njiitu réew mi wax bërki dem.
Aywa, Vox Populi.
Maître Ousmane Seye daal mi ngi xayma te mbiram audio diggante kon Mamour Diallo ak Adji Sarr. Gis nga ko rek, mais nee na daal du preuve tangible devant un tribunal, mais nag gis nga ko, ça peut quand même influencer l'opinion, maanaam nit ñi am gis-gis ci li nga xamante ni kon mooy dossier boobu dox ci diggante kon Adji Sarr ak kii di Ousmane Sonko. Et puis tamit avocat bi di maître Pape Kanté moom it, gis nga ko rek, nee na subordination de témoin da ci daal di am, muy loo xamante ni kon mën naa yëngalaat dossier bi. Abri provisoire yi, kii di Moustapha Diagne tamit yëkkati ñuy kàddu démission Ahmed Aïdara, prix hausse tamit denrée yi, mais ni kon journal bi daal dina ci ñëwaat.
Aywa, ñu ñëw ci Source A.
Ousmane Sonko tête de liste majoritaire Yewwi Askan Wi ci élection législative yi, muy révélation boo xamante journal bi daal dina ci ñëwaat. Aïda Mbodj moom, gis nga ko rek, moom moo ciy topp bu dee rek respecté nañ li nga xamante ni kon moom mooy wàllu parité. Khalifa Sall, gis nga ko, nee na dina nekk ci liste yi, wante ku ne xam na ni moom il n'est pas éligible. Ñu xool ba xam fan la wànnante di mujjëkk gëtam. Et puis tamit mesures yi nga xamante ni yoon daal dina ko jël rek contre Diop Iseg, moom mi nga xamante ni moo soxnaam di Aïssatou Seydi am nañ ay jafe-jafe. Détails yi mi ngi ci biir journal bi di Source A.
Aywa, Le Témoin.
Président bi nga xamante ni kon autorisé na armée bi ñu daal di wéyal opération de sécurisation yi jëm kon ci Casamance ngir rek ñu daal di jàpp Salif Sadio fu mu mën a nekk ak fu mën a làqatu. Kon armée bi, muy dund wala mu dee, doo doon ko jàpp, buñ sukkandikoo kon ci journal bi nga xamante ni mooy Le Témoin, Fati.
Aywa, Sud Quotidien.
Défi yi nga xamante ni kon moo xaar ci président jëm kon ci élection législative yu juillet 2022 yi, gis nga ko rek, muy contexte politique ak tamit défaite locale yi nga xamante gis nga ko, c'est ténor, maanaam ay kàngamam ci partem am nañ ko. Et puis réalisation yi tamit sur le plan social maquillé par li nga xamante ni mooy inflation bi, ku ne xam na ko, muy yokkute njëg yi, rawatina kon wàllu dund gi ci weeru koor bi. Soxna Fati, journal bi ci loolu la daal di wax.
Record tàggat yaram.
Muy affiche bi nga xamante ne kon Benzema ak Edouard Mendy tey kon xam ne kon Chelsea moom mooy daal ñii di waa Real de Madrid jëm kon rek ci quart de finale Ligue des Champions, muy loo xamante ni kon affiche bu mag a mag la ñu koy xaar. Borom clean sheet yi ak ki nga xamante ni moom it dugal rek lay def, muy kii kon di Karim Benzema. Et puis ci jamono jooju moom Sadio Mané démb tamit bokk na ci ñi yeewi waa Liverpool bi ñu demee kon fële ca Benfica de Lisbonne, duma leen 3 bal ci 1. Kon Sadio Mané moo dugal ñaari bi. Et puis beneen match bi tamit kon diggante rek, gis nga ko, muy Bayern de Munich bi nga xamante ne ko moom it mi ngi xaar bu baax a baax ay naataangoom jëm kon ci wàllu ba léegi.
Aywa, Stade.
Choc bi la daal ñëwaat, Edouard Mendy, Karim Benzema. Kon Chelsea Real da tey ji ci ngoon, Villarreal moom mu ngay dem fële nga xamante ni mooy ñoom Boulaye Dia, fekki ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy rek Bouna Sarr fële ca Bayern de Munich. Su ko defee kon ñu daal di jongante seen biir. Sadio Mané dépassé na kon ki nga xamante ni mooy Steven Gerrard jëm rek ci ñi nga xamante ni ñoo gën a dugal. Mi gis nga ko, Nampalys Mendy mi nga xamante ne tamit fële ca Leicester dañ ko faa beddi woon, mais jamono ji daal jàpp na ne gis nga ko, moom mooy le nouveau patron de l'entrejeu des Foxes ñi nga xamante ni kon moom la ñu dàkkantalee waa clubam.
Aywa, sunu lamb ngay jeexal.
Gis nga ko, mi ngi nii rek, kii tamit wàllu làmb la ba léegi. Reug Reug moom mooy lancé rek missile yi kon su sol la ko daal di tuddee sol sol, moom mi nga xamante ne kon moo mën Sa Thiès. Ah, ñoom ñaar nag ñoo war a bëre, dafa mel ni Gaston Mbengue moo tëgg boobee combat.
Jërëjëf Cheikh Dia. Yéen kaay ak la ñu xëyee, pàcc bu njëkk bi, Malick Thiandoum ak ci commenté bi. Yéen kaay yi dellu siwaat nañ ci, mu mel ni gaz pénurie lañ la wax moo am, mais peut-être une pénurie organisée, du samay kàddu, mu ngi tukkee ci yenn ci kilifa yi.
Waaw, Gaz rek, ndax gaz bi moom defe naa ni fi mu nekk nii, pour nga gis ko problème la. Foo gis jigéen ñi ñi ngi toltolaan di wër gaz ci boutique yi, mënuñu ko am. Pénurie bu nga xamante ni nag, ci bu ñu sukkandikoo ci li état bi wax, du ni que gaz dafa ñàkk, waaye ñi nga xam ni ñoom ñoo yor monopole bi, yor distribution bi ci seen biir moo am maanaam daal lu mel ni xeex bu nga xam ne askan bi moom moo ci gaañu. Ñoom daal fi mu nekk ni ñu organisé woo, doo gis gaz, doo ko dégg, te pourtant butane bi mi ngi fi, gaz bi mi ngi fi, mais ñoom daal ci seenu xeex ci seen biir ak ni ñuy def ba nga xam ne noonu la ñuy yéwénale njëg yi, ci loolu xëy na la ñu nekk ba yëf yi yokk ba askan bi di ko yëg. Mais li gën a metti, Fati, mooy le panier de la ménagère. Tey jii woy wa Thione Seck doon woy naan dëwlin, suukar, saabu, meew mi cher na. Woowoo inflation mondiale bi sonal nañu, mais ñun tëj bi ñu tëj frontière bi diggante Sénégal ak Mali indi na njeexital bu doy waar ci wàllu yàpp. Ndax fi mu nekk nii, xam nga démb ñu ngi doon waxtaane buun, waaye buun nag dina dal ñu bari ci jamono ji, parce que lekk yàpp moom c'est devenu un luxe. Ndaxte bu ñu demee ba tey nag bi nga xam ne njëg bi dafa yokk ba egg ci 800 000 ba 1 million.
1 million.
Neuf huit cent, 900 000, 1 million, muy yàpp bu baax bu nga xam ne mooy moom la ñu bëgg di consommer, muy viande de veau bi, kenn mënatu ko laal. Alors loolu dafa dem ba am njeexital ci njëg li. Njëg li dem na ba egg fi mu nekk nii ci daanaka 1000 kilo yàppu nag. Yàppu xar moom defe naa ni fi mu nekk nii moom borom barke rek ko mën a am. Parce que yàppu xar bu ñu la nee kilo bi egg na 7000. Wax dëgg yàlla, loolu moom classe su Cheikh Tidiane gi. Non, Cheikh moom, Cheikh bañ na ko ba sax moom daa dem rabattre ci ginaar yi, mais fa mu dem tamit fa mu dal baaxul.
Mais ginaar nga ca 4000 de.
Déet, fa mu dal baaxul. Da doon wut porox ndool.
Ginaar yi dafa mel ni fi mu ne ni yombul de.
Xam nga Cheikh lu mu doon xalaat?
Waaw.
Ni léegi donc pour affaire de santé, lekk yàpp guddi baaxul, loolu yëpp dafa amul njëgu yàpp. Mu ne naa dem jëndi ji ginaar.
Ganaar.
Mu dem, ginaar yi yokk.
Ganaar ak yàpp sore wuñ.
Ganaar ak yàpp, xam nga bii viande blanche la, bii viande rouge.
Yëpp ndawal la sax.
Yëpp ndawal la rek, Cheikh, maay wax.
Ndawalu nag laa bëgg a wax.
Docteur yi yàpp boobu la ñuy gën a préconiser.
Yow Kàddu docteur yaa ngi koy soog a dégg.
yàpp viande rouge bi. Ah si.
Bi ñu yokkee yàpp xar ba mu egg 7000 ngay soog a dégg kàddu docteur yi dina xaaral ma dem jënd ji ginaar, mais ginaar doo laal tamit.
Très bien.
Donc c'est devenu extraordinaire. Père de famille yi xamuñu à quel saint se vouer.
C'est ça.
Et il faut nga yokkaat ci Fati. Ñun xam nga ni ceebu jën dañ ko bëgg, jën moom da nga ko dul gis sax. Jën bu baax boo ko laalee. Benn jën bu baax, man Kayaar laa dem, mais benn jën bu baax 70 000, 100 000 francs. Benn jën bu baax bu nga xam ne moom nga bëgg a consommer. Loolu lañ lay wax. Donc c'est devenu extraordinaire. Jën egg ba 100 000. Nga ñëw xar doo laal. Yàpp nag doo laal, mais fan la ñu jëm? Gaz doo ko gis.
Yaboy dafa manqué, Chérif.
Gaz doo ko gis, yaboy amul. Yaboy bi nga xam ne mooy safal ceeb
tas moo fay moo gën a bari ci marché.
Yaboy bu sew, xam nga man kenn du ma ndugal, man maay demal sama bopp, maay dem Seras, maay dem marché central au poisson, maa ma dem ba Kayaar wuti ji jën. Mais li ma lay wax mooy li jigéen ñiy dund. Góor ñi bu yaboo seen dépense bu ñu leen ko yokkuloo ngeen yokk ko. Parce que fi mu nekk lépp a yokk. Affaire bi metti na trop trop trop. Wax dëgg yàlla, rawatina ci weeru koor yi ñi ngi bëgg a dee ah. Surtout yéen jigéen ñi.
Fatou, loolu responsabilité gouvernement bu Sénégal, parce que réguler marché bi moom la war.
Moom la war.
Waaw, parce que mënoo quand même, c'est vrai que dañu libéraliser nga xamante ne kon mooy lépp loo xam jëm na ci wàllu njënd ak njaay, offre demande la ñuy wax, mais surtout bu fekkente ni wàllu gaz bi la, mënuñoo nangu kon comprendre ne ba tey malgré quand même li nga xamante ni mooy crise bi am diggante Ukraine ak Russie, gaz am ñànki woon, y a pas de pénurie. Donc même on annonce même benn bateau boo xamante ni fii ak ay fan dina ñëwaat fii ci Sénégal, ñuy nangu ñii di distributeurs yi quand même di xeex seen biir ba tax ñu bëgg a xañ, parce que am loo xamante ni c'est stratégique te mën naa jur ay émeute, mooy ay émeute de la faim ak yu ni mel. Donc bala ñu caa egg nag, question de sécurité la. État bi moo ko war a jëlal boppam. Bu fekkente ne sanction jaadu na ci distributeur yi, ñu teg leen ko, parce que mënuñoo nekk cim réew di fi gagné ba pare di teg consommateur bi xam ne mënu ko attan, surtout contexte boo xam ne dañoo nekk ci muy carême, jullit yaa ngi ci carême, chrétien yaa ngi ci carême. Donc yéen doo xiif ba ngoon, loo xewaloo mënoo ko am parce que amoo gaz boo xamante ne kon moo lay permettre nga daal di def lu ni mel. Loolu mooy beneen bi. Gis nga tam ci wàllu sukkar sam, gis nañ coow li fa am, Mimran mi li mu wax bariwul. Donc gis nañ tamit genre menace, appel voilé la boo xamante ni def na ko jëmale ko ci état bu Sénégal, parce que wàllu sukkar sam ku ne xam na ni.
Ñoom ñoo def monopole bi, ñoom waa compagnie sucrière. Boobaak léegi yàgg na, mais monopole bi tamit wanees na ko mën a kase. Mais bu kase ko tamit warul tax ñuy nangu nit ñi di importer. Maanaam Sénégal bu ne autosuffisance ci wàllu suukar, nañ bàyyi kon xool est-ce que mënul am yeneen yoo xamante ni ñu ngi ci secteur privé bi mën a bay suukar, mais nañ ko defee fii ci réew. Mais li ñu gis mooy importation, coowal importation. Même ñoom sax, ñoom it mënuñu assurer l'autosuffisance, parce que même compagnie sucrière dañuy importer suukar benn moment. Donc commerçant yi di def la même chose. Loolu aussi, bu fekkee ne dañoo jëm ci wàllu sécurité alimentaire, ñi ngi ko doon wax boobu ak léegi, mënuñoo def loolu ci wàllu. Maintenant nag, comme ñu wax, bu nee bay jaay benn nag boo xamante ni 900 000, 1 million la, boucher bi tam bu ko rendee bëgg caa jaay teg dara ngir am bénéfice, moom moo waral justement inflation ba nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci wàllu. Donc pour maîtriser la situation, état bi ci boppam kon na jël ses responsabilités à travers le ministère bi nga xam ne moom la dëkk wàllu njënd mi su ko defee.
Loolu daa yokk ci Daa yokk ci yokku njëgu mburu mi.
C'est ça, très bien, Marcel.
Mburu nga xam ne on consomme ça, voilà, à gogo ci Ci Ramadan.
À gogo. C'est ça.
C'est extraordinaire.
Voilà.
Je pense que bon, on voyait les choses venir, hein, parce que depuis bu ñu imposé embargo bi Mali, ba pare guerre Ukraine Russie bi, ñëpp xamoon nañ ne conséquences yu mel ni dina am jëm ci wàllu élevage pour ce qui est du Mali, parce que xam nañ ne jur bu bëri foofu lay jóge di fi ñëw. Lu jëm ci wàllu gaz tamit, je pense que on voyait les choses venir, même si état bi contredire na yenn propos yi nga xamante ne dafay remettre en cause cette pénurie là. Stock bi, c'est bien présent. Toujours est-il que, comme nu ko Chérif waxee, je pense que le rôle de régulation revient à l'État et que lu jëm ci wàllu vision tamit mooy caractériser État. Donc prendre les dispositions nécessaires waroon na leen balaa ñuy yegg ci lu jëm lu situation bu mel nii. Donc toutes les dispositions auraient dû être prises pour que ñu éviter crise bi, d'autant plus que jamono ji ñu toll nii, comme ni ñu ko waxee, weeru koor, c'est produit yenn produits yi, c'est très très prisé. Donc état waroon na def li nga xamante ne moom mooy li ko war pour mu mën a éviter la crise comme elle se présente actuellement.
Très bien. En tout cas, lu ci mën a am, askan wi ñi ngi sonn nañu ba jéggi dayoo, ndaxte kenn ku ci ne boo xëyee di nga ndawalu, moo xam bu ginaar, ndawalu nag wala ndawalu xar, te yépp kenn mënoo si koo laal, ndax ginaar bi doon ci 500 mi ngi ci 4000 kilo, ndawalu nag bi moom mi ngi tàmbalee 800 jëm kaw, ñu ngi naan ndawalu xar mi ngi ci 1000 ba jëm kaw, boole ci gaz bi métti, muy mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la. Et puis ñuy am yaakaar que ni dinañ am solution.
C'est des questions yoo xam surtout question de vie.
C'est des questions Si jamono ji dafa métti, waaw, ndaxte bu fekkee ni da ngaa yor këru 3, 4 personnes sax day métti ci yow, waxuma la ak nag nga yor njaboot, ndaxte bu fekkee ni boo yoree dépense 2000, boo si jëndee ndawal mu jeex de, Malick.
Non, 2000 moom léegi.
Boo yoree 2000, boo jëndee ta 2000, 2000 par bés mooy 300 000 dépense.
Xanaa kay da ngay safal cin li rek, jënd genn wàll liibar yàpp wala liibar yàpp.
Doy na waar, doy na waar.
Mais yàpp lekk ci ba suur moom, daanaka baa doole yi mënatuñu.
Buun dañoo gane si ñun ñëpp, jërëjëf.
Buun kay moom mi ngi
Lu jar a leeral la ci wolof.
Jërëjëf.
Buun mooy koo xamante sa maanaam.
Buun mooy Da ngaa gëj a lekk yàpp ba koo matt mu Da ngaa gëj a lekk yàpp ba koo matt mu tataano.
ku sa yaram soxla ndawal, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Malheureusement du ay questions yoo xam ne dañ ciy reetaan, parce que c'est très sérieux et li ñuy wax nii dafa nekk lu métti. 7 heures jot na ba tegal 4 simili, ñu jàll ci leneen, muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.